Bàyyi leen di dem ci télévision yooyu. Ku lay xeex ak jumtukaayam da nga koy ba. Waaye man nag ku ma xeex ma xeex la de. Man ku ma xeex ma xeex la. Te ñiy jël seen jumtukaay ne ñun la ñuy xeex, nañu xam ni dinaa leen xeex ba ñu yëg ko. Xam naa ni askan wi yépp wala li ci ëpp tey la ñu gën a ànd ak ñun. Bouillonnement médiatique bi bëri na, muy les mêmes médias yoo xam ne ñoo ñu doon xeex. Loolu it moo wax ci mbokk yi. Na Pastef bàyyi di dem ci ay télévision yoo xam ne dañuy xeex. Yàgg naa ko wax bi ñuy ne opposition. Ñu naan ma non, il faut ñu dem fa ndax sinon on laisse la place aux autres. Pastef télévision andiw ko fi mu ne. Liggéey yi xale yi def ci réseaux sociaux yi rek doy na ci Pastef. Dem ci plateau boo xam ne ñu jël ay chroniqueur opposition ngi fi, doo gis chroniqueur Pastef. Ñëpp wër la, contre la. Amadou Ba jàmbaar la, macha Allah, li mu def baax na. Waaye bu Pastef demati ci télévision yooyu, ñoo xam ne ñan ñoo fi bindoon en 2019 bi ñuy démarrer suñu campagne ni Tullow Oil daf ma jox xaalis, du groupe boobu. Ñan ñooy bind chaque jour lu bon ci Pastef? Lu ngeen fay defi? Bàyyi leen ak seeni télévision. Gis nga nit da ngay am fulla. Fi Yàlla rek a fi ne. Te ku gëmloo nit ñi ni presse moo am pouvoir ba mën, presse su amoon pouvoir ñun duñ fi toog. Amul lu ñu deful pour détruire ñu. Du presse bi yëpp nag, waaye li ñuy wax ni groupe yi gën a vis, amul lu ñu deful pour détruire ñu. Amul. Yàlla lu mu ne day yegg, day yegg. Kon waa Pastef, la ma leen waxoon 2016, wax leen ko 2017, waxaat leen ko tey, bàyyi leen di dem ci télévision yooyu. Ku lay xeex ak jumtukaayam da nga koy ba. Waaye man nag ku ma xeex ma xeex la de. Man ku ma xeex ma xeex la. Te ñiy jël seen jumtukaay ne ñun la ñuy xeex, nañu xam ni dinaa leen xeex ba ñu yëg ko. Et j'assume mes responsabilités. Projet bi du ñu nangu ci lu dul dëgg. Réew mi démocratie la, waaw. Ubbi nañu débat bi, waaw. Ku ne na wax xalaatam, teg ko fi mu ko war a teg, waaw. Mais lii xew nii, ñun ñëpp xam nañu du yoon.